Waaw, man de maa ngi nii, man Baye Mbacke Madina Lo. Waaw, lii day soxna Jaara Jamil. Tey de gis naa Sëriñ Mouhamadou Mansour Sy. Waaw, tey jii man Baye Mbacke Madina Lo ci dimanche tey jii di la 21 06 2020 Fass. Léegi lañ ñëw, dama bëgg soxna Jaara Jamil, yal na la Yàlla lafal cat, yal na la Yàlla may ki nga bëgg mu sottal ko muy ab ñaareel nga nekk ko am jàmm ak salaam. Yéen waa groupe soppe Baye Mbacke Madina numéro 1, numéro 2 ak groupe Kaddu Immigré, yéen ñëpp bég naa de, sant naa bu baax. Billaahi, ànd gi ñu ànd dafa rafet, ànd rek te Yàlla tax, sans dóorante martu. Jàllaay bi soxna Jaara Jamil moo ma ko jox tey barkeelu ci bisu dimanche yi ñu dox jëm guddi altene ñaan. Ana kaasu café ba? Ana café ga? Xaaral ma ñëw defar café gu neex naan. Waaw, Baye Mbacke nii ngeen di bàyyi Baye Mbacke rek. Maay avocat tukkikat yi, maay avocat moodu moodu yi ak faatu faatu yi.